Aide à la presse ak bor bi nga xamee ne kon këru taskatu xibaar yi amel nañ ko fisc bi. Maître Moussa Bocar Thiam nekkoon fi ministre bi ñu dénk wàllum communication weddi bam set li fi Alioune Sall mi ko wuutu xamle bu yàggul, nee na bor bi kon 10 milliards ak 3 kese la. Mu woo tamit président Diomaye Faye mu def na Macky Sall doon def, mooy effacer bor bi benn yoon. Société de transport bii di Dakar Dem Dikk andi ay bus ngir képp ko bëgg a dem Touba màggal yi, waaye seetlu gi mooy bus yi doyut. Gis nañ tamit ne am na ñoo xam ne dañuy jënd billet yi 800 bi nga xamee ne moom la war a jar, di ko jaayewaat 1600, muy spéculation. Ci tali bi nag, sapeur pompier fësal bilan bu njëkk, muy juróom-ñaari intervention, 70 intervention ak benn ci accident yi, ñeent nit ñàkk ci seen bakkan ci 3 fanu intervention. Ca diwaan bu Touba la ñuy dëgmali sax ak kilifa yi nga xamee ne kon ñoo ngi wéy di ziar si gannaaw président Bassirou Diomaye Faye. Barki démb, premier ministre am Ousmane Sonko mu ngi woon tamit ci dëkk bu sell ba tey. Foofee gisee na ak xalif bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak porte-parole am Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre. Ousmane Sonko rafetlu bu baax a baax taxawaayu kilifa yi ci kilifa diine yi ci réew mi, waaye tamit wax na fa yéene moom Ousmane Sonko ci développé dëkk bu sell ba, rawatina jaarale ko ci tourisme. Sport, Génération Foot plainte Fédération sénégalaise de football ca Cour suprême. Li waral clamé gi nag mooy li fédération bañoon homologué daaw seen terrain ba tax ñu doon recevoir ci Ligue 1 ca Stade Lat Dior bu Thiès. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram, Mamadou Omar Ba. Tour du web, bonne santé màggal, yoonu màggal Saint-Louis la ñuy dëgmali ak Ousseynou Diop ak gan gi Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma, di président commission culture ak communication bu Grand Magal de Touba. Kader Lo, Cheikh ak Cheikh Senghor kon ñoo nekk ci machine bi, Mohamed Diop ci kàddu gi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Mohamed Diop.
Dalee ko maître Moussa Bocar Thiam mi ñëw kon ci coow li nga xamee ne dox na jamono ji diggante nguur gi ak këru taskatu xibaar yi. Ministre de la communication bi fi woon ci jamonoy Macky Sall ne kon li ministre bi nga xamee ne moo ko wutu di Alioune Sall wax dara du ci dëgg. 40 milliards la Alioune Sall wax ne moom mooy boru fiscalité ci këru taskatu xibaar yi. Moom maître Moussa Bocar Thiam xam le ne kon bor boobee 10 milliards ak 3 kese la, muy loo xam ne kon li ci ëpp këru taskatu xibaar yi nekk ci public bi, maanaam ñoom RTS ñoo ko gën a féetewoo. Maître Moussa Bocar Thiam yokk ci ab bataaxal boo xam ne génne na ko tey ci ngoon ne président Bassirou Diomaye Faye lenn dong la war a def, mooy def li Macky Sall doon def, faase boru presse bi ci wàllum fisc bi. Ki ñu tënkal bataaxal boobee di Abdourahmane Diallo.
Bàyyi leen di boddi presse sénégalaise bi, ngeen respecté engagement yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko fi, mooy kaddu yu njëkk ci communiqué maître Moussa Bocar Thiam, moom mi fi nekkoon jëwriñ bu yor wàllum communication. Kaddu yooyu nag, nguur gu bees gi, rawatina ki nga xam ne moom moo ko wuutu ci poste boobu di Aliou Sall, moom la ko daal di jagleel. Ki fi nekkoon jëwriñ wàllum communication ci jamonoy nguuru Macky Sall di indi ay leeral ci chiffres yi nga xam ne nguur gi fi nekk tey waxoon nañ ko ci lu jëm ci wàllum bor yi nga xam ne entreprise de presse yi amel nañ ko nguur gi, ak lu jëm tamit ci wàllum aide à la presse. Maître Bocar Thiam di xamle ni ci atum 2023, dette fiscale entreprise de presse yi, muy public du privé, boo ko xaymaa lépp 13 milliards la. 10 milliards yi mooy droit simple, daan yi mooy 2 milliards ak li ci tegu, wuutee lool ak 40 milliards yi nga xam ne moom la nguur gu bees gi daal di wax. Mu xamle ni nag téeméer boo jël, 50 entreprise de presse publique yi ñoom ñoo ko ameel nguur gi, lu mel ni RTS lu ëpp 4 milliards, APS lu jege 300 millions, waa Soleil lu ëpp 215 millions, TDS 600 millions. Muy xamle ni nañu wutale dette fiscale bi ak dette bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum redevance fréquence yi nga xam ni ARTP lañ ko ameloon, mu toll ak 25 milliards. Muy yokk sax di xamle ni bor boobu amatul, ndax ARTP bi TNT ñëwee libéré nañu fréquence yi. Fréquence yooyu sax ñoom jaayoon nañ ko lu ëpp 53 milliards opérateurs yi ci lu jëm ci wàllum 5G, te bor boobu dañ ko dugaloon ci opération bi. Joorin bi fi yoroon wàllum communication jàpp ni bor bi nga xam ni nguur gu bees gi daf koy laajte amul fenn fu mu tegu, ndax ci weeru mars 2024 njiitu réew Macky Sall ci lettre bi nga xam ne bindoon na ko ministre des finances am, waxoon na ko ne effacé lépp li nga xam ne ay bor la lu jëm ci wàllum fiscalité ak redevance yi nga xam ne ameloon nañ ko nguur gi balaa 31 décembre 2023. Muy fàttali Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, nguur continuité la. Li ni mel sax a tax mu leen di ñaax ñu wax seen jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum finance mu daal di respecté dogal bi nga xam ne ab njiitu réew jël nañ ko, ñu bay di fitnaal kërum tasum xibaar yi. Lu jëm ci koppar yi nga xam ne dañ koy dimbale kërum tasum.
Xibaar yi, maître Bocar Thiam di xamle ni wax ni 800 millions yi dafa am fenn fuñ ko dugal ci lu wuteek entreprise de presse yi, waxu kasaw kasaw la, ndax jàpp na ni jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum communication, Aliou Sall, bu liiroon texte yi du sax yëkkati kàddu li ni mel. Mu koy fàttali article 46 bu code de la presse. Maître Moussa Bocar Thiam di fàttali ni ndimbal bi nga xam ne dañ koy jox kërum tasum xibaar yi, mën nañu wax ni lu néew la. Ci firnde, li ñu jox Groupe Futurs Médias wala boog des médias, 100 boo jël matul sax benn ci charge yi nga xam ne kërum tasum xibaar yooyu am nañ ko ci at bu ne.
Abdourahmane Diallo. Màggal Tuuba kon aljuma lañ ko jàpp, waaye kilifa yi di wéy di dem foofe ngir ziar xalifa bi, waaye tamit ngir nemmeeku ko, yóbbu fa seeni teranga ak seeni ziar. Tey nag président premier ministre Ousmane Sonko moo fa demoon dem ziar yi. Kon fa la fësal yéeneem ngir andi ay investissement yu bari ci dëkk bu sell ba, waaye tamit rafetlu na bu baax a baax taxawaayu kilifa diine yi ci yorunu réew mi. Ñu fekki ca Touba Ndongo Ka.
Ci kanamu Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, premier ministre di biral taxawaay gu am solo bu kilifa diine yi ci doxalinu réew mi. Loolee tax ba moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi mënta ñàkk nag ngir ñu daal di dugal seen loxo ci ni nga xamante ni noonee la ñu yoree réew mi.
Ndax yéene yaa ngi fi, mbébét yaa ngi fi. Te it dama faral di wax ni Sénégal boo bëgg a defar dëgg dëgg dëgg, soo bëggee noppalu en tant que politique, fexeel ba nitu diine yi xam fi nga bëgg a jëm, dañu jàppale la. Boobaa bu yeboo nga xam ne mën ngaa dem noppalu ci. Kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal.
Moom premier ministre di xamle ni ci programme gouvernement bi Touba nag daal dina ci am pàcc bu rëy. Loolee tax ba moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ci dëkk bu sell bi mënee suta ñàkk ñu gën fee dugal nag ay investissement ngir bu ko defee gën a soppi nag xar kanamu Touba ba mu méngoog dëkku diine yi gën a mag ci àdduna bi, ngir ñu mën faa amal loolee ñuy woowee tourisme religieux.
Sànq damay waxtaan ak kilifa gi, ma ne ko même suñu programme tourisme ak développement tourisme religieux, ndax dëkk boo xam ne fu ne la di bawoo di ko ñëw, muy Sénégalais muy ku dul Sénégalais, dëkk boobu waruñu jàpp ne rek mbir mi mbirum spiritualité la kese, waaye ñu koy tabaxee ba mu lënkaloo ak koom, loolu dafa am solo. Tey boo demee Arabie Saoudite, Makka ak Madina ville touristique la. Boo demoon Fès moom nga fay fekk. Xool ni ñuy développé complexe touristique, complexe hôtelier, infrastructure yi, loolu mooy koom-koom. Te loolu it mu ngi ci suñu biir programme yi nga xam ne bëgg nañ koo doxal ci ndigalu sëriñ bi.
Laata nag ki di porte parole bu xalif général des Mourides Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké di ko dalal, moom premier ministre Ousmane Sonko njëkk a jaar nag ca Serigne Mountakha, daal di jotaayoo ak moom. Ndongo Ka, Touba, rajo Futurs Médias.
Ci màggal Touba la ñuy des ak bilan bu njëkk bu sapeur pompier yi, muy loo xam ne ñoo ngi ko natt ci 3 fan. Li ci gën a fës nag bokk na ci 100 intervention ak 38, 71 ci wàllum accident de la route la. Ñeenti nit nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Pape Balla Gueye.
Ñeenti nit ñoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci daanaka 3 fan yoo xamante ne brigade nationale sapeur pompier mu ngi amal ay liggéey ci 130eelu édition Grand Magal bu Touba. Lu tolloog 138 ci ay intervention ci bépp fànn jot nañu ko amal. 71 nag doon ay accident ci kaw tali bi. Bilan bi toll ci 243 ci ay victimes, ñeenti nit ñu ci ñàkk seen bakkan, waaye nag amul benn tàkk-tàkk. Suñu ko méngaleeg ñaareeli fan bi nga xam ne door nañu opération yi, am na yokkute daanaka 50 ci ay intervention, 160 ci ay victimes yoo xamante ne jot nañu ko nemmeeku. Ci seen wàllum liggéey nga xam ne dañuy fàggoog lépp lu ci jëm, brigade nationale des sapeurs pompiers nag ñu ngi dellu di ñaax dawalkat yi ngir ñu def ndànk, waaye itam tënku ci code de la route ngir fexe wàññi limuk accident yi. Ci beneen fànn, ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci séddalem ndox mi ci diwaanu Touba. Brigade nationale sapeur pompier nag daat nay taxawal lu tolloog 18 ci ay camion citerne, am ci 14 yoo xamante ne 30,000 litre lay def ak ñeent yoo xam ne 12,000 litre lay def. Lépp rek ngir taxaw temm xeex ñàkkum ndox mi ci diwaanu Touba ci quartier yu bari. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Këru transport bi di société Dakar Dem Dikk andi ay bus yoo xam ne kon képp ku bëgg a dem Touba mën nga koo jël fay 800. Loolu nag la ñu wax, waaye seetlu gi mooy am na ay gox yu bari yoo xam ne askan waa ngi fa bëgg a dem Touba waaye gisuñ benn bus. Beneen seetlu gi mooy am na ñoo xam ne dañ cee boole muus lool, ndax dañuy jënd billet comme ni ko yoon digle, waaye buñ génnee ci biti di ko jaayaat double ba, mooy 1600. Reportage ci yenn ci gaar, bokk na ci bu Colobane ak Idi Sow.
Ginnaaw bi ay fan kese moo des ngir màggal Touba bile, ca gaar bu Colobane gis fa ab bus Dakar Dem Dikk, problème la pour clients yi ñu tasee la. Omar Lay, ay atam war a toll ci 40, moo ngi naxarlu li ni mel.
Ak li ñu gis ci terrain bi fii, man li ma déggoon ci rajo bokk, li ma gëmoon ak li ma fekk fii wute na trop trop. Vraiment métti na ma, ma la waxee dëgg rek, métti na ma. Yaakaar naa su ma ñëwee moom benn jafe-jafe, dama ñëw yéeg dagg sama billet dem Touba. Mais da nga ñëw fii, ñu ne fee la ñuy daggee billet, nga dem ci gise bu fële, ñu ne du fii, demal fële, nga dem fële, ñu ne fee troisième âge, nga ñëw fii ñu ne pause nañu, arrêté nañu, xaar leen ci kanam. Instant loolu la ñuy wax ne arrêté nañu subaati 5 heures du matin maa ngi fii.
Soxna Sile mu daal di ñoo bañ a jox turam, moom mi ngi ñaawlu ñi nga xamante ne dañuy jënd billet yi lu toll ci 4000 di ko jaayee 8000 francs.
Am na ñu fi ñëw ay 4 heures du matin, ñi ngi nii amuñu ticket. Am ñoo xamante ne dañuy def rang troisième âge bi, ñu dem jël ay xale yu góor ak ay jeunes di leen dugal, jaay leen ticket, dem ñiy génn di jël ay ticket 4000 di ko jaayee 8000 francs.
Lu ko soriwul dara, Aïcha Si moom Kër Massar la jóge, nee na am na fi lu teg ay waxtu ba léegi mënul am bus bu ko yóbbu Touba.
Dañoo waxoon Dakar Dem Dikk yi 4000 la. Léegi nag fajar ba tey ñu ngi fi, mais pour ñu am oto yi sax problème la. Léegi nag dañoo toog ba si kanam rek ñu ne arrêté nañu, après waat suba. Xam nga loolu musul am, dafa métti, ñun xamuñu loolu. Dëgg Yàlla, Kër Massar fale démb dem nañ fa tamit, station Kër Massar bi ci biir, waaye dañoo taxaw ba sonn, amuñu oto. Ñun nag tey lañ fi ñëwaat, mais fii tamit gis nga métti na daal, métti na de, nañ ñu dimbali, métti na trop.
Bu ñu suqandikoo ci responsable Dakar Dem Dikk bi ñu fekk fi ci gaar bile, lu ëpp 50 bus jóge nañ ci gaar boobee ngir wutali dëkk bu sell bii di Touba. Bus nag dinañ tàmbaliwaat ci alxames bile.
Idi Sow, loolee dogal bi nga xamee ne kon nguur gi jël na ko jébbal ay bus client yi bëgg a dem Touba, ñu foogoon ne dina am njeexital ci transporteur privé yi, waaye ñoom jàpp nañ ne amul benn njeexital ci ñoom. Lañ doon gagné rek la ñuy faral di gagné, te buñ sañoon sax bus yi ñu yóbbu ko ci bépp région pour ku bëgg a dem ñu mën a dem Touba, ñu bañ ko yemale rek Dakar. Beneen reportage wala boog ñu teewlu ki yor communication bu Union des syndicats des transports routiers du Sénégal di Pierre Mbakhane Gomis, ñu teewlu ko ci jokkoom téléphone ak Idrissa El Walid Sow.
Ministre bi génne na ay car yóbbu ko ci biir Sénégal, ci Sénégal bi. Il faut dama bëgg am précision ndax 14 régions yi ak yëpp la alimenté, ndax Dakar rek la alimenté, bàyyi yeneen régions yi nga xam ne ñu ngi am droit boobu. Bu fekkee Sénégal gépp 14 régions yëpp ravitaay ay bus Dakar Dem Dikk pour ñu jóge fa dem Touba, on applaudit. Kooku rôle am la, devoir am la, buy gêné ak bu dul gêné, moom mu ngi ci rôle am, mu ngi ci devoir am. Mais loolu muy def noonu, oto yi muy joxe Sénégalais yi, Sénégalais yi ñoo leen moom, Sénégalais yi ñoo leen jënd, Sénégalais yi ñooy jox gasoil, seen alal la, gasoil bi seen alal lañ koy defee, seen pièce de rechange seen alal lañ koy defee. Kon dama doon bëgg sax mu doon gratuit. Dégg naa day laaj paas. Man xaar moo nag ci ministre bi lu toll ni ministre état bu yëkkatee ay car di ko jox ay pèlerins yooyu dem Touba wala yu dem Tivaouane wala yu dem Popenguine wala yu dem ci Tabaski gi pour social, na ko abal population bi. Foofu la doon gën a baaxee, foofu la doon gën a neexee. Mais fekkee loolu amul, mu ngi def li ñu naan concurrence, bien que nag c'est une concurrence loyale, mais mu ngi def concurrence, mu ngi concurrence li nga xam ne c'est les privés, c'est les opérateurs, ñu naan mooy transporteurs yi. Loolu nag gën a neex nag mu génne car yëpp yóbbu ko ci région yëpp, yóbbu ko ci département yëpp, ba pare ne kenn du fay aller retour, kenn du fay, ke seen alal la. Waaye bu laajee passe comme transporteur bi, comme Doudou Diop mi jënd fële otoom wala Góor Ndiaye bi jënd fële bisam, kon kay léegi amatul sens.
Pierre Mbakhane Gomis mi yor kàdduy cadre unitaire des syndicats transport routier du Sénégal. Penc ba ca Kaolack ci wàllu màggal gi tey, foofee jaaykat yi ñoo ngi def ay affaires yu baax, ndax daanaka jamono ci ñoo ngi jaay seen li ñu yoroon ci marchandise. Li jafe-jafe bi kay mooy saa su ne day faral di taw foofee. Ñoom nag li ñu bëgg moom mooy jaay lépp gaaw dem Touba màggali. Fatou Mbow.
Mère Sophie ak Nabou ay jaaykatu café Touba la ak lii di ay mangue di si gis seen bopp bu baax a baax ci jamonoy waajtaayu màggal jile.
Waaw, màggal bi moom si gis suñu bopp moom.
Café ak ndox la lay jaay, waaw.
Waaye lii di taw yu ñu nemmeeku fii ci diwaanu Saloum nag daal dinay gàllankoor seen activité bu ñu sukkandikoo seeni kàddu.
Taw bi daal sonal nañu moom. Démb moom dañoo yendoo toog suba ba ngoon jot jaayuñu, waaye nag màggalu nawet la.
Nga taw bi client yi dañuy obligé gaawantu dugg si oto yi pour dem liggéeyee, doo ko mën a liggéeyee.
Am ak Jibi di ay jaaykat itamit, ñoom ñi nag dañuy wër ci mbeddu Kaolack ngir mën a jaay seenum fëgg jaay ak lii di ay banaana. Ñuy xamle ne dinañ wutali bërëb bu tedd bi ngir mu mun a jeex.
Instant yi doxul de, dama war ba sonn, ñàkk client bi quoi, dama bëgg a dem foofu jaay essayer.
Waaw, taw bi bari na de, bari na te tamit yaa ma gën a xam daal. Ay yàqal tuuti rek waa rek mooy wër, waaw, di jaay moom ay kaala ay kol.
Ci waajtaayu màggalu Tuuba jile, yenn ci ay jaaykat di si gis seenum bopp, ci geneen wàll gi ñenn ñi bëgg a wutali bërëb bu sell bi ngir mën a amal Seenum activité. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ca Tivaouane ñoo ngi ko doon faral di amal ay at a ngi nii, defaat nañ ko atum ren, muy association Soppey Al Amin bu Tivaouane di séddale ay ñam ak teraanga ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu Touba, muy geste boo xam ne faral nañ ko def mu rafet lool. Cheikh Anta Diop.
Ni ko Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin ndem si Yàlla si sàkko woon waxoon ci jamono tijaan yi, saa yu murid yi jógatee di màggali Touba, na ngeen leen teeru ci tali bi, jox leen ay ñam ak yóbbal ñu yóbbu Touba. Kuréel gi duppee seen bopp Soppay Al Amin, at mu nekk ñu ngi koy amal. Amal nañu ko fii ci Carrefour ci Tiwaawan, jox murid yi ay ñam ak jus ak ndox ngir ñu bañ a sonn ci yoon wi.
Serigne Abdou Aziz Al Amin, suñu baay bu tedd boobu, moo ñu ci joxoon ndigal ñu ni bu bisam bi jotatee na ci waa Tiwaawan yëpp dugal seen loxo. Ni ñu ciy dugale seen loxo mooy jël ay bernde di ko gàttandoo suñu mbokk yi murit yi nga xamante nii ñu ngi dem Touba, di leen ci gunge ci yoon. Ah, boobu ba léegi nag ren 9 ans, ku ne xam na ni 9 ans yàgg na. Mbir boo ci nekkee te nekk ci ak ndigal, Yàlla daf koy barkeel, te ku ne xam na ni barkeel na, ndax tey foo dem ci Sénégal lu mel nii moo ngi fay am.
Ren ji mu dajeek juróomi ñeenteelu at bi, fexe nañ ba ubbi ci site boo xamante ni dina déndalee tarixa yi di tijaan ak murit, gën a fësal nag mag ñi li ñu fi bàyyi woon ci jamonoy Sëriñ Babacar Sy ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ba léegi.
Site internet bi, lépp loo xam ne dafa nekk relation diggante Tivaouane ak Touba, di biographie bi ni ñu bokkee ak te commencé ci Maam Maaram, boo duggee ci site boobu di nga fa fekk lépp. Lépp loo xam bëgg a xam ci diggante Touba ak Tivaouane di nga ko fa fekk. Ah, Tivaouane nag bu ñu jógee jëm ci bisu Serigne Touba dafa war.
Fii ci Tiwaawan mel na ni murit yeeg tijaan yi ñoom ñëpp benn lañ, joxe nañ loxo, gën a yee askan wi ne nag tarixa yi bu ci kenn tàbbi ngir yàq seen diggante. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Xibaaru tiis bi ci dëkk bi di Kandialong nekk ci département bu Bounkiling, xalif général bu dëkk ba moom moo làqu, muy Karang Salimina Diaby Gassama, moo faatu kon tey ci suba bi muy am 69 at. Kandialang di dëkku diine yi gën a mag foofe ca Casamance, di xibaar boo xam ne suñu correspondant ca Sédhiou ak li ko wër, Bakary Konté, moom moo ñu ko baaxee. 9 waxtu moo dem ba tegal 18 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Coowal ONAS, sànnante kàddu diggante ministre Cheikh Tidiane Dièye ak ki fa nekkoon njiit la di Cheikh Dieng ci wàllum corruption di guerre. Ñoom liggéeykat yi nekk ci ONAS nag di sàkku ci kilifa yi ñu leeral mbir mi nu mel, bu ko defee gàkk gàkk bi nga xamee ne coow li andi na ko seen entreprise mu daal di deñ. Ñoom nag ñoo ngi sàkku tamit ñu jël seen responsabilité bu baax a baax ngir mën a jàppale kër gi, jàppale waale liggéeykat ya fa nekk. Mbaye Seck Ndoye mooy coordonnateur du cadre unitaire syndicat yi nekk ca ONAS. Ñu teewlu ko ci jokkoom téléphone ak Abdourahmane Diallo.
Dañu soxla ku dalal suñu xel, muy liggéeykat yi. ONAS fi mu ni travail dañu stressé ndax ŋawti ŋawte bi ñuy ŋawte ci média yi. Donc yu ñaan kilifa yi, muy la tutelle, muy l'état, ñu dalal xelu liggéeykat yi. Amuñu fu ñuy féete, ay travailleurs lañ. Li ñu soxal mooy liggéeykat yi ak seeni condition de travail ñu amélioré ko, seen protection sociale yokku, muy permanent yi, muy prestataires yi nga xamante ni dañu nekk situation irrégulière. Donc loolu la ñu soxla. Léegi nag ñi nga xamante ni tey mooy état bi, lii ñuy coow, ñi naan def nga, ñi naan defuñu, loolu ñi ko mën a leeral mooy les autorités judiciaires ñoo ko mën a leeral bu ñu defee seen ay enquête xool. Donc ñun en tant que syndicat ONAS, représentant du personnel, loolu moo ci suñu xalaat. Te ñuy wax opinion bi rek ñu xam ni ONAS li fi xew ni lu ñuy ñaawlu la.
Xeex bi ñuy xeex mbëkk mi ca département de Foundiougne, foofee 81 ndaw ñoom ñoo am, ñoom lañ doon formé. Kon biñ noppee ñu jox leen ay financement jóge ci programme bi ñuy dippee Agri Jeunes. Loole nag jëm ci partenariat boo xam ne du jox na diggante coopération rurale pour le développement inclusif bi nekk ci département bu Foundiougne, rawatina ci arrondissement bu Djilor. Loolee ñoo ngi koy amal kon ci cadre programme Agri Jeunes. Aminata Goudiaby.
Ndaw yi nag, góor ak jigéen, ñoom ñi ngi jóge ci commune yu bëri yu nekk ci département bu Foundiougne. Ku ci nekk nag bi ngay dem jox nañ la ay nag wala sax ay xar. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu transformation darkase yi, ñoom dañ leen a jox ku ci nekk genn wàllu tonu noix de cajou. Mamadou Thiam moom mooy directeur di Cordida.
Tey ñu ngi fi woo 81 jeunes. Donc ci 81 jeunes yi aussi, il y a 55 jeunes yoo xamante ni waroonoo bénéficier aussi am 219 xar. Donc am na 17 jeunes yoo xamante ni.
Ni war nañoo jël 34 ci ay nag, mais aussi am na 9 jeunes ñu di ay jigéen ñoo xamante ne war nañoo bénéficier wu ci 4 tonnes 280 kilogrammes yoo xamante ni ci anacarde la ñu koy wax darkase, ñoo war a def transformation.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di bénéficiaires yi, Coopérative rurale pour le développement inclusif de l'arrondissement de Djilor ñoom ñoo leen enrôlé. Ñoom nag ñoo signé ab convention seen diggante ak programme bi di Agri Jeunes. Ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu jàppale, ku ci nekk nag dañu laa sas nga embauché yeneen nit ci sa wàllu liggéey. Fama Diaw moom mooy chef d'antenne bu programme Agri Jeunes ci zone centre bi.
Jeunes yi nga xam ne dañu nekk dans les filières agro-sylvo-pastorales, lépp lu jëm ci mbay, jëm ci càmm, jëm ci napp, jëm ci transformation te nekk milieu rural, day xeex li nga xam ne mooy ndóol, di xeex li nga xam ne mooy immigration irrégulière, mais aussi di xeex li nga xam ne moom mooy exode rural.
Lu jege tuuti 76 millions de francs CFA la ñu génne ngir accompagner ndaw ñu ni mel. Ci ñoom nag am na ci ñoo xam ni sax ay migrants de retour la ñu, maanaam ay nit ñoo xam ni mës nañoo dem mbëkki ba ñëwaat. Mamadou Thiam moom mooy directeur Cordide.
À travers ces activités là ñu mën a am liggéey, donc lii nekk seen gagne-pain, ñu mën cee ëllëg am seen liggéeyu bopp, mais aussi ñu toog seen zone yi bañ a dem fenn ñenaan ñu ngi tukki dugg ci gaal yi.
Partenariat bi dox ci diggante Cordide ak programme Agri Jeunes nag, ñu ni 2 at la fas yéene durée. Liñ ci nam def nag moo di financer 235 jeunes ñu nekkee ci département bu Foundiougne, rawatina ñi nekkee ci dëkku kaw yi. Aminata Goudiaby.
Amee ca Cour suprême.
Ca Cour suprême la Génération Foot kon yóbbu clamé boobu soxal seen stade bi nga xam ni nee nañ Fédération sénégalaise de football nangoogul ñi ibbi ko, waral kon ba daaw ñoom ak Jàmbaar dañoo obligé jouer seen match à domicile yi foofee ca Thiès, mu sori lool seen base. Talla Fall, directeur bu communication bu GF, ñu teewlu ko ci micro RFM.
Lii amoon ci championnat bi ñu génn ba nga xam ne coow li bari woon na ci trop bi règlement boobu génnee, ba nga xam ne règlement bi boo ko liiree mayu la sax buntu pour nga mën a def quoi que ce soit comme appel, mais li nga woon a def rek mooy bind demander. Def nañ ko, defaat nañ ko, bind nañ ko, bindaat nañ ko, lépp lu ci war nag def nañ ko, dox nañ ko. Léegi nag bu ñu demee ba gis ne ñun kenn tontuwuñu te toog nañu, xaar nañu, bind nañu courrier, toog nañu 2 mois, toog nañu 4 mois après, loolu yëpp ñu dajale ko, bi ñu xoolee li nga xam ne loi bi permettre nañu ko, ñu def ko. Dama yaakaar ne rek football bi du ci ay radiation, exclusion la ñu war a mën a def. Football bi ci ay wax lañ ko tënkee, ci ay texte, ci ay règlement ak yooyu, donc ak li nga xam ne mooy sa droit ak li nga xam ne mooy sa devoir. Léegi nag loolu ñun moom la ñu def. Bi nga xamee ne bind nañu, yónnee nañu courrier, toog nañu, xaar nañu li nga xam ne app bi mu jotee, ci lañ ne léegi nag lii rek ci des, nañ leen ko fa yóbbu. Fii football bi kenn moomu ko, association la boo xam ne ay nit, ay club ñoo dajaloo am yuñ ko dénk. Ñu ko dénk nag, léeg-léeg ñu bind loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom la yoon teg, bu boobaa ñu attaqué ko en justice. Biñ ko bindee, loolu musul woon nekk ci ay règlement wu football. Nit nag munoo ko jox gémmiñ rocci làmmiñ. Munuñu ñu woon jox homologation ba pare xëy suba ne la dindi naa ko. Mais ci kaw lan nga ko tegee? Parce que centre de formation nga wala académie nga wala privé nga, donc dootoo mën a recevoir ci sa terrain, te yow yaa ko joxoon këyit na ko am, war nga mën a recevoir ci sa terrain. Waaw, ñun loolu rek la ñuy laaj. Loolu nag je pense que ne nit ku nekk am nga droit défendre say intérêt.
Ci ab lettre boo xam ni Fédération sénégalaise de football fësal na ko ne am na mbégteel lool ci Génération Foot loolee mu yóbbu foofee ca Cour suprême, ndax ñoom ñëpp dañoo xaatim ab règlement, club yëpp déggoo ci ne kon mbiru football ñi koy régler mooy juridiction yi nga xam ni FIFA yor na ko, CAF ak Fédération sénégalaise de football, waaye du yóbbu ko ci kon juridiction civile étatique yi, bàyyi fi instance juridictionnelle interne ak internationale yu football. Fédération sénégalaise de football nag ne Génération Foot lii mu def tax na ba boo moyul ay daan mën a tegu ci kawam, lu ci mel ni suspension wala radiation. Ñeneen nag point boobu dinañ ko waxtaane bu baax a baax ci réunion comité exécutif bii di waaj a am.
Ñu wax ba tey ci wàllum football, Mamadou Omar, ak AS Pikine mi nga xamee ne atum ren moom dañoo bëgg a nekk ci kaw championnat bi, waaye jëlaale ay coupe tamit.
Waral ba ñi ngi koy waajal bu baax a baax, ñu recruter luy toll ci 15 joueur ci mercato bi, dépensé luy toll ci 27 millions ci suñuy koppar. Préparation bu mucc ayib lañ bëgg a amal boo xam ni dañ koy tàmbali kon ci njeexitalu weer wi ñu nekk ca stade Alassane Djigo. Ñu teewlu ci Cheikh Mbacke Thiam, mooy directeur sportif bu AS Pikine, ak Youssouf Bodian.
Waaw, ren moom gis nañ ni bi saison bi jeexee.
Ba léegi quand même AS Pikine bokk na ci équipe yi nga xam ne ñoo animé mercato bi, ndax jël nañ ay joueurs yoo xam ne ay joueurs yu jàpp nañ ñu xarañ lañ, ay joueurs yu xam championnat bi la. Li waral loolu nag mooy que AS Pikine daanaka dafa toog 10 at yoo xam ne gañewul benn trophée. AS Pikine nekk équipe boo xam ne équipe bu am mbooloo la, macha Allah. Pikine nekk dëkk football, Pikine nekk boo xam ne dëkk boo xam ne aussi bari nay doomu Pikine yu fi yeewoo, te doomu Pikine aussi dañuy topp équipe bi lool. Bon, bi ñu xoolee nag ne AS Pikine toog 10 at gañewul trophée, loolu nekkul lu normal, nañ ko corriger. Ci lañ jëlee les moyens daal di nag nañ dem jëli les grands joueurs fu ñu ko mën a foqatee rek, nañ dem xëccoo. Daanaka loolu moo waral recrutement bi. Recrutement bi moom mooy au moins AS Pikine dafa war a gagner un trophée. Waaw, fi mu toll nii recruté nañ 15 jours, parce que effectif daaw aussi 15 jours lañ fi bàyyi, donc fanweeri footballkat moo fiy nekk, fanweeri footballkat benn sax ñoo fiy nekk. Recrutement bi nag aussi, wax dëgg Yàlla, du ay loxo, du ay waxi kese moo fi indi xale yi, ndax da nga leen di jox ay prime de signature. Équipe yi ñu nekk fa sous contrat, bu fekkee da nga leen bëgg jël, da ngay fay équipe yooyu. Daanaka fi mu toll nii ci liñ jot a def ci recrutement rek, daanaka toll na ci 27 millions. Boo ci boolee aussi li ñu war a dem hivernal, daanaka li ñuy frais ci avant saison bi fi mu toll nii war na toll ci 40 millions. Waaye hivernal bi ñaari phase la. Dañuy am 2 semaines yoo xam ne Alassane Djigo la ñuy nekk, dañuy entraînement, bu ñu paree ku nekk dellu sa kër. Suñ defee 2 semaines yooyu ba pare jouer si ñaari match amicaux, après ci la ñuy dem daal di tëju fële ci Tubaab Jalaaw, daal di liggéey foofu pour def dernière phase pour tàmbali championnat bi, incha Allah.
AS Pikine amaloon tey conférence de presse ngir xamal kon askan wi loolu yëpp. Lamine Diagne mooy sax directeur technique bu bees bu club bi. Ñoom nag nee nañ sax dañuy taxawal sélection féminine boo xam ni léegi day participer ci compétition bi. Yamuñ fa, nee nañ recruter nañ ñaari médecin, ay fajkat kon permanent yoo xam ni dinañ mën a taxawu joueurs yi. Stade Brestois, ñu ngi leen ko doon xabaar sànq, recruter na kon Abdallah Sima, attaquant bu Sénégal bi kon di retrouver Ligue 1 gannaaw biñ ko aale Angers ci saison 2022 2023. Brighton nag la nekk depuis 2021, waaye dañ koy aale Stoke City lañ ko aaloon 2021 2022. Angers mu joué fa itam 2022 2023, amal fa 34 matchs ak 5 buts. Glasgow Rangers itam saison bi weesu fa la joué ak 11 buts ak 25 match. Léegi nag mi ngi sous contrat ak Brighton ba 2026. Abdallah Sima am possibilité kon jouer Ligue des Champions saison bii di ñëw. Football ba tey, tour préliminaire bu Ligue des Champions aller, Young Boys moo dóor Galatasaray 2 bal ci 2, 3 bal ci 2 la ko dóor. Dinamo de Kiev perte kanamu Salzbourg 2 bal ci dara. Midtjylland ak Slovan Bratislava dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom benn bal. Malmo dafa ñàkk ci kanamu Sparta Praha 2 bal ci dara. Loolu soxal match aller yu tour préliminaire yu Ligue des Champions. Première division saoudienne, Saudi Pro League di tàmbali première journée am suba ci jeudi bi. Al Taawun mooy joué ak Al Faya bu 16h10 jotee. Al Nasr bu Sadio Mané di joué ak Al Riyad bu 18h jotee. Al Wehda mooy joué ak Al Riyad bu 18h jotee. Mohamed Jojo.
Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram yi, Mamadou Omar Ba, ak basket, tournoi de préqualification olympique. Équipe nationale bu Sénégal suba la ñuy jongante seen jongante bu mujj ci tournoi boobee contre Philippines, waaye ñoom daanaka demi-finale yi ñoo leen gën a intéressé.
Demi-finale yi moo leen gën a intéressé ndax Philippines mi daanaka enjeu amatu fi, ñoom qualifié nañ ba noppi gannaaw biñ dooree Hongrie ak Brésil. Suba la ñuy joué kon ak Philippines suba bu 8h jotee. Sabou Gueye mi nga xam ne nag mi ngi joué matcham yu njëkk ak sélection A bi ak Fatou Diagne mi nga xam ni cadre la ci sélection bi, taxaw nañ zone mixte addu ci tournoi bi. Ñu teewlu ci nu mu gën a yaatoo Soda Thiam.
Gaynde jigéen yi nga xamante ni niki alxemes gi la ñu war a amal seen ñetteelu jongante jëm ci phase de poule yi, daal dinañuy amal ab tàggatu ngir wanewaat xadar seen diggante ak Philippines bi la yoon. Même sax bu fekkee ni capitaine Yacine Diop ak i ñooñam qualifié nañ ba noppi ci demi-finale yi. Fatou Boubou Diagne bokk ci cadre sélection bi di dellu si waat ci taxawinam ci équipe bi, naka noonu fa ñu jaar ba am ñaari ndam yi.
Li ñu si jàng mooy ni que ni xam nañu ni suñu défense mooy tax ñu gagné match yi, te am confiance ci coach bi, rotation bi muy def, donc mooy confiance, surtout supporter suñu fii kenn par kenn, am ñu am solidarité bi, te loolu la foog ni moom lañu demee moo tax ñu mën a génn si ñaari match yi. Donc suñu objectif mooy fexe gagné match yëpp. Donc bilan bi loolu lañ ci jëlee mooy gën a Physiquement ak surtout défense bi, am confiance ci coach bi. Sama rôle mooy comme en tant que leader bi ma doon aider xale yi pour ñu wane seen bopp ci terrain bi, ci biti ak ci biir. Donc wan leen nan lañ leen ñun bu ñu fi jógee nan la ñu war a taxawee, ndaxte nu mu ci mënti doon fii ak ay at ñun dañu fiy jóge.
Mu di sélection gu njëkk moom Sabou Ndiaye Gueye di ko rafetlu, waaye itam di ñu xamal ni jàng na lu bëri.
Maa ngi rafetlu li ma ñëw si équipe nationale bi, comme que sama première sélection la. Deux premiers matchs yi métti na, métti woon na torop. Ñëpp xam nañ ne basket dafa physique, so ak voyage et tout ba concentré wu nañ. Instant bi ñu ngi demi-finale, te loolu moo nekkoon suñu objectif, te ba tey des na.
Moom meneuse bu yees bi nag yokku ci ne même bu fekkee qualifié nañ ba noppi ci demi-finale yi, il faut que ñu amaat ndam ci alxamis gi.
Ñun suñu objectif mooy ñëw gagné yëpp, so dañuy ñëw xeexaat ñàkkante ko. Xam nañ ne du yomb ndax ñoom dañoo jógee si défaite, so dañuy ñëw indi li ñu am yëpp. Ñun tamit dañuy ñëw indi li ñu am yëpp.
Lu jëm nag ci demi-finale yooyu le, bu fekkee moom meneuse bu yees boobee bëgg na cee dajeek équipe bu africaine, Fatou Boubou Diagne moom xamal ñu ne ku ñëw baax na.
Na ñun amuñu problème boobu, fu si ñëw baax na.
Mën naa wax Rwanda parce que équipe africaine la.
Ñoom kon ñi ngi focus ci demi-finale yooyu. Ci groupe D bi, Liban moo dóor, moom lañ dóor, Grande-Bretagne moo ko dóor 77 72. Argentine dafa nërmeelu ci kanamu Rwanda 58 38. Kon Rwanda moom itam qualifié na ci demi-finale yi.